Kon daal di nañ ci waxtaan, muy kon ñaari pàcc yi ñu déglu ko.
Nekk ci 42 personnes yoo xam ne dañoo dee ci accident. Feeguñu ci suuf. Yeneen 22 personnes dee. Ñëpp di ko jooy. Ak naqar woo mën a am ci transport dinaa ko wenaasu wenaasu ba ñegle ko. Ba loolu bokk na ci li tax du ma geraw, bokkuma ci ndax loolu. Beneen bi ci des tam, sanction yi ñu jëloon tamu sévère lool jëm ci transport. Waxtaan nañu ci ba mu wóor ne liñ ci teg diis sax attanuñ ko ban toogaatee ak gouvernement bi. Dafa reculer ci poste yoo xam ne dañoo reculer ci loo xam te ni ku ko reculer ci war naa mën a bàyyi. Sept points lañ tegaat ci table yi. Six yëpp d'accord nañ ci. Mooy war ngay ne dañu am opération du fi amee. War ngay ne day arrêté. Ñu waaw. Visite yi yóbbu woon ci région day arrêté. Changement pneumatique yi, maanaam venant yi dañuy continuer di ñëw, d'accord nañu ci.
Ngook grève boo xamante ne Mansour dégg nañu ko, ñaari syndicat yi, ñii nee nañu dañuy dem, ñee nee nañu duñu dem, ndax ci sept points yi nga xamante ne amuñ ci lañ amoon désaccord, juróom benn yi muy six yi mujj nañ ci déggoo.
Xam ne il faut ñu respecter kenn ku nekk sa décision bopp. Ñi nga xam dañu bëgg a dem, am na fu ñu ko teg, parce que xëy na sax mën nañu bokk ñoom ñëpp milieu bi te duñu bokk sax xëy na kenn ku nekk da ngay kaas ci anam gi ngay amee sa ay revenu. Parce que ñi nga xam ne dañu nekk ci wàllu transport di def ay di am porte bagage, def transport di taxaw 23 heures, xëy na kooku li koy impacté. Par exemple su ma amoon juróomi bus yoo xam ni day daw diggante Dakar Louga, Dakar Saint-Louis, Dakar Kaolack, mënta yem ak xadim yi am 10 oto yoo xam ni ci biir Dakar lay daw wala Dakar Thiès lay daw. Donc ñoom ñëpp kenn ku ne yaa ngi ci sa sañ-sañ, parce que xëy na mesure bi ñu jël ni mu la impacté bokkul ak ki ci des. Donc dañuy respecté ñiy grève, mais ñoom itam nañu respecté ñi bañ a dem ci grève bi, comme waa Dakar Dem Dikk, comme waa AFTU, parce que nañu sóoraale ni grève boobu aussi dafay impacter population bi, comme ni ko Mansour Ndir waxee, lu am solo la. Parce que sénégalais bi nga xam ne xëy na mu ngi métitlu, mu ngi jooy mbokkam, wala mu war a dem jaale ji, bu xëyee amul oto bu mu dugg dem jaale ji parce que ñi ko doon yóbbu dañu grève, itam dafay poser problème. Moo tax jàpp naa ne nekk na ku nekk respecter avis ka ca des. Te sax nag loolu mooy jàmm ci Sénégal, c'est-à-dire que critique boo xam dafay indi fitna moo jaaduwul, mais change idée, change bañ a bokk point de vue, loolu mooy rattaxal bépp secteur bu mu mën di doon. Moo tax ñi dem grève ñu ngi leen di ñaax bu ñu yàq oto kuy liggéey, bu ñu saboteel kuy liggéey, bu ñu tooñ, parce que bu ñu tooñee dañuy daal di génn cadre dëgg bi nga xam ne ci la ñu nekkoon di xeex. Ñeneen ñi bëgg liggéey nañu liggéey, kenn ku nekk xool, parce que donte woon ñetti oto yi taxaw la sax, faaw mu impacté transport bi, loolu kenn amu ci pexe. Doy na sëkk. Li ci des nag ñu continuer négociation si diggante ak gouvernement bi.
Mu ngoog askan wi Mansour, ñi nga xamante ne dañuy uti ji oto ca gare routière bu Mbour, ñoom yëgal nañ leen xibaar bi. Naka noonu foofule sax transporteur yi fa nekk xam ne nañu ni kon grève bi fas yéene nañ yéene topp ko bu baax a baax. Kon benn oto du dem baa mu dikk ëllëg. Daañ ci ñëw ci suñu yeneen xibaar, ond ci ak suñu reporter Alioune Badara Sonko. Ba tey ci wàll wi, jëwrin bi ñu dénk dem beeg dikk bi, infrastructure ak désenclavement, moom nee na grève boobu lu ñuy def teguñu ko ci yoon. Mansour Faye jàkkaarloon ak taskatu xibaar yi di xam ne ni nguur gi dina jël ay responsabilité wam, waaye nag teewul pare nañu ngir toog ak transporteurs yi, bu ko defee ñu sekkub waxtaan. Ñoo ci ak Safiou Bandiaye.
Ministre bi yore lépp lu jëm ci wàllum infrastructure ak transport terrestre di artu mot d'ordre de grève bu transporteur routier yi teguwul ci yoon, te nguur gi dina jël ay responsabilités ba mu mat sëkk.
Waaye nag di wax ni état bi nag dafa am taxawaay, dafa am loo xam état dana ko nangu ak loo xam ni état du ko nangu. État dana taxaw, maanaam lu mu ko war a def ci ay responsabilités am mu def ko. Ku bëgg liggéey nga dem liggéey, ku bëgg a grève bu la neex nga grève, waaye ku ci jóg ni damay yàq wala damay def la, état bi dana dal sa kaw. Loolu moom dafa nekkoon loo xam.
Mansour Faye di xamle ni rek syndicat yépp convoqué woon nañ leen ci conseil interministériel bi te impliqué nañ ci itam bépp acteur bu yëngu rek ci wàllum dem beeg dikk bi.
Loolu moo tax gouvernement bi jël ay mesures yoo xam ni ci saasi dañ ko war a dogal, waaye am na yoo xam ni ci ay fan wala ay quelques semaines dañ koy dogal. Loolu nag bu muy am aussi ànd nañ ci waxtaan ak acteurs yi, woo nañ leen ci conseil interministériel bi, ñi jël nañ ci ay kàddu, ñi wax nañ ci seen xel, ñi wax nañ ci seen ay xalaat.
Muy xamle ne nag ubbeeku na ngir waxtaan tey woo képp koo xamante ne rek da nga yëngu ci wàllum transport routier, nga am esprit de dépassement, ñëw ànd ak ñoom xeex li nga xamante ne rek moo di accident yi ñuy nemmeeku ci tali bi.
Ba tey ci lu ñeel 20 mesure ak 2 yi ñu jël ci conseil interministériel bi ñu jagleeloon kaaraange gi ci tali bi, jëwrin bi ñu dénk wàll wi la mu xamle moo de bu événement, ay xew-xew yu mag amee wala ay situation yu particulière, daañu ut ay mesures d'accompagnement yi nga xamante ne dinañ ko fi teg. Bu ko defee yooyu les mesures ñu mën koo oyofal bu baax a baax moosu. Waaye mu taxaw ci ni ñu ngi dem grève, waaye grève bi teguñu ko ci yoon, illégal.
Waaw, loolu appréciation la, mais jàpp naa ne bu fekkoon ni teguwul ci yoon, grève du am. C'est-à-dire jeu de mots yi dañ ci juum yenn saa yi. Kilifa du waxee noonu sax. Mais ci biir discours am ni mu ko eggalee, loolu la nit ñi mën a ànd. Mooy nee na xam nga tegu ci yoon moo tax mu ni leen ku mu neex nga dem grève, ku mu neexul doo dem grève. Li teguwul ci yoon mooy yàq alalu jàmbur. Waaw kay, loolu mën a dégg. Boo grévé yàq alalu ki grévul, la nga def tegoo ko ci yoon. Mais grève moom, ku nekk am nga sañ-sañu ni secteur bi ma nekk di liggéey la ñu ma ci teg antanu ma ko, am naa syndicat boo xam ni bu légal la, bu valable la. Bu ma defee préavis, am naa sañ-sañu grève. Benn ñaareel bi ci des, bu fekkee secteur privé la, nga investir sa alal war a liggéey, mais manque à gagner bi sa bopp la. Donte woon ni xëy na dina metti ci askan bi, mais manque à gagner bi yow sa bopp la. Donc amul bras de fer. Bon, je pense gouvernement bi li ñu leen di ñaan ñu bañ a entamer benn bras de fer, parce que tey dafa am benn xeetu solidarité bu nekk ci transporteurs yi. Ñëpp grève wu ñu de. Mais bu yëf yi pression bi bu continuer metti, parce que moom laa la wax sànq ni la intérêt yi du benn. Xam nga li impact bus bi ñu ni day daw diggante Dakar ak Kaolack, impacté wul Ndiaga Ndiaye bi daw biir Dakar, impacté wul AFTU bi, impacté wul Dakar Dem Dikk. Mais bis bu gouvernement bi jëlee dogal boo xam dafay impacté transport boobu, ñooñu itam dañuy sóobu ci grève bi. Dans ce cas nan lay demee? Bu boobaa ñoom ñëpp dañuy sóoboondoo ci grève bi. Est-ce que état bi mun na leen def face? Xëy na mun na nekk, mais bu boobaa askan bi ñooy dund souffrance bi nga xam ni comme ni ñu ko xamee ci chaque grève. Kon jàpp naa ni ñi nga xam dañoo war a dem grève ñoom, ndax dañoo teg ci ñoom lu ñu antalu, te moom mu rencontré woon na leen àllarba bii ñu weesu, am na lu ñu entamé ci wàllu waxtaan ba jël ko dina ko jox ministère yi mu concerné ak techniciens yi ñu jéem a trouver solution. En attendant, nañ continuer waxtaan yi, jéem a trouver solution. Mais li mu wax ci ni teguñu ko ci yoon, teg nañ ko ci yoon. Mais bu ñu yàqee alalu jàmbur la ñuy génn ci cadre yoon. Suba ak jàmm mooy grève bi. On va voir ba xam dina impacter population wala déet. Après gouvernement bi moom grève bi bu mu ko tee continuer négociation yi mu entamé woon.
Mu ngoog Mansour, kon transporteur yi nara kon taga tembel dem beeg dikk bi ëllëg, waaye mu doon ci jamono joo xamante ne njaboot yu bari ñu ngi jooy seen ay doom yu ñu ñàkk seen bakkan ci ñaari accident yu metti yi am ak yeneen accident, ci jamono joo xamante ne laaj yu bari ñu ngi ko taxaw samp. Li ni mel di firndeel ni secteur bi ci boppam la ñu war a faj, ndax góom bi gën naa xóot. Ñu ond ca commentaire bu Léopold Tomba.
Il devenu le pays de tous les paradoxes, au point que même des morts récents, au nombre de 64, éprouvent du mal à reconnaître les siens avec qui ils ont partagé le cadre.
Jéggalu bu baax a baax ci élément bi ci kàllaama nasaraan. Daañ ci ñëwaat ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Wax ba tey ci dem beeg dikk bi ak daal di nag dugg ci TER bi nga xamante ne kon tey mooy anniversaire u exploitation commerciale bi, anniversaire bu njëkk bi. Lu tollook 10 million ci ay doomu aadama ak juróom-ñaar jot ci dugg, bu ñu sukkandikoo ci responsable bu société d'exploitation bu train express régional. Naka noonee anniversaire bi nag, njiitu réew bi daal di jël dogal ni kenn du fay dërëm muy ci dem bi di ci dikk bi. Suñu reporter itam daal di dugg ca biir, mu di Abdoul Aziz Sow Dabakh ak Germaine Ndior, ñoom ñi lay kase fa ak dafa nekkoon di rafetlu li ni mel bu baax a baax, maanaam ñàkk fay gi, waaye bu ñu sañoon njëgu paas bi dañu koy wàññi itam. Ñu ond ci ak ñoom.
Saraax ci train express régional bile.
Train bi moo jëm Diamniadio.
Ñile toog ànd ak dal wutali Diamniadio.
Arrêt bi ci topp mooy Colobane.
Dugg ci dem te amul fay muy mbett.